L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoo ngi fàttali mbokk yi, ginnaaw zikri yi nañuy ñaan Yàlla ci fajug aajo yi. Kenn ku nekk bi la gën a itteel ñaan ko borom bi, insha Allah rabbi. Yaakaar nañ ni di tolloog waxtu yi jëm ca kanam, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ci la borom bi di wàcc ci asamaanu benneel bi di wax ni ana kan mooy tuub ma nangul ko tuub, ana kuy ñaan ma may ko. Bismillah. Noo ngi ñëw ci attahaajur bayna almuslimin, daggante, dogante, bàyyante ci diggante ay jullit. Danger bi ci nekk, diine islam nekkul comme ni ko ñu bari di fooge, nekkul rek diine julli, woor, jàng alquran, waaye diine jikko la, jikko bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Kon kenn ku nekk ci ñun lu mu gën a mën a fexe jikkoom rafet day gën a baax. Suñu diine diine jëfee la. Lépp lu dal sa kaw nga jàpp ni loo war a defar la, ndax nit ki day defaru di defaru di defaru ba dee jot mu dee. Kon ku nekk ci ñun am na ay défaut yu mu war di xeexal waxtu wu nekk. Défaut yooyu nag boo dul xeex ak moom di ko jéem a bàyyi, am na ci yoo xam ne day ronger sa jëf yu baax, da koy yàq comme ni max di mel, noonu lay yàqee say jaamu Yàlla. Ndax yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi tudd Yàlla, mais am na jëf yu bon yu ñaaw yoo xam ni yow moom ngay jëf, te xam nga ni yooyu ngay jëf, te xam nga ni loolu baaxul. Bi ci gën a grave nag mooy rëy. Rëy su xësee ba dal jullit, am na bàkkaar yoo xam ni rëy koy def, boroom boo waxee it du ci dellu ginnaaw, ndax jikkoy ceddo mooy nekk ci moom. Mbokk yi, jikko yooyu ñu bëgg a waxtaanee te am ca bu garaaw mooy tongoo. Yaag sa xarit, yaag sa moroom, yaag sa dëkkandoo, yaag sa wujj, waaye yaag sa jabar. Jikko yooyu di ñëw, léeg-léeg mu dal couple, ku góor ki mer, ku jigéen ki mer, ñu bokk benn néeg, kenn ku nekk di teen di xool gauche, wala ñaari bokk benn kër, mag ak rakk, kii xool gauche, kii xool droite. Soo waxee mag gi ne daf ma yab, man duma moroomam, nangam nangam. Te li mu jàppee yab, am na ñu ko ko def ñu bari mu muñal leen ko. Lan moo tax mënu koo muñal rakkam? C'est très grave.
Rakk ji boo waxee mu ne daf may jaay yu amul nangam nangam, grand bi dafa bëri problème. Yi mu wax ni magam da ko koy def ba tax mu mere magam dog ko, am na yeneen moroomi magam yu ko ko def mu maslaa ak ñoom. Waaw, ni mu maslaa ak ñooñu bu ko defee ak magam du ñu ànd, du ñu ànd. Ñaar ñuy wujjee, kii féete néegam, kee féete néegam. Boo waxee man maay aawo, moo topp ci man, daf maa war a topp, daf maa war a respecté. Ñaareel bi ne duma ko topp, duma ko respecté ndax toppatoowuma. Kenn ku nekk rëy nekk ci yow. Koo ciy waxal nga gis siddit yi jóg, dënn bi jóg, muy jaay ne nii laa toll, nii laa mel, nangam nangam. Su ko defee am seytaane yi nekk ci suuf di xam rek, te moom du ko xam, fekk ñu ngi koy indil problème. Yooyu jikko yu xasaw yu bon yu ñaaw yooyu la islaam ñëw di ko combattre, ndax jikko la yoo xam ni soo fexee ba dindi ko ci yow da ngay mel ni ku ñàkk fayda. Boo ko dindee ci yow léegi seytaane lay wane non, yow moom da nga ñàkk ful la quoi, loolu lay jàppee. Te kenn ci nit ñi buggul ñu ne da ngaa ñàkk fayda. Kon seytaane commencé na laa xeebal sa bopp. Boo demee ba gëm ni yow da ngaa xeebu, dootoo wàcc. Nga dee seytaane gën a kontaan. Li gën ci nit mooy mu suufee, mu wàcc. Léeg-léeg ñaar jote nga wax pour ñu juboo, kenn ku nekk bañ a jóg pour jox sa morom loxo, parce que rëy moo ne ci moom. Mu jàpp du ma ko njëkk a jox loxo, su ma ko njëkkee jox loxo ñu ne maa ko njëkk a nangam nangam. Yow islam nee na la njëkk koo jox loxo, njëkk koo baalu, njëkk koo baal, nga jiitu ko àjjana. Mais yow léegi ni ngay gis su ma ko defee damay ñàkk fayda, moo ma tooñ, moo war a sëgg, moo war a baalu. Jikko ji newul ci ñun, ah jàpp naa mi ngi ci ñun de. Jikko bu naqaree faj la, boo réyee rek doo ko faj, boo réyee doo ko faj, il faut nga suufee pour nga mën koo faj. Dana àgg ci grave koo xam ne mën ngaa dog borom ba mu àgg ci dootoo ko nuyu, walla bu la nuyoo dootoo ko fay. Ngay seetlu ci moom yoo xam ne moom sax bàyyiwu ko xel. Ñaar ñuy xeex, lu leen boole daf ma romb tufli, mais ki romb wala tufli bu bëggee tufli léegi moom dafa jàpp ne tufli bi xeebel la. Kon yooyu la seytaane def ci nit. Dina ko def ci jigéen ba du bëgg wujje. Foofu nag mooy ceddo gu mag gi nag, ceddo gu mag gi dëgg. Bu fa jigéen àggee dëgg day bañ wujj, ndax day jàpp ni ñeneen jigéen ñi mënuñu lim mën, meluñu ni mel, sañuñu lim sañ. Pour moom dafa jàpp ni moom Yàlla da ko bind rek damm xalima ko sànni. Loolu mooy danger bi. Te jikko jooju dafa bëri ci jigéen ñu bare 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 bare. Nekkoon na ci yaa Aïcha, nekkoon na ci yaa Hafsa, mais dañu doon xeex di ko dindi ndànk ndànk ba mu set. Yaa Aïcha nee na dama fiiroon lool. Fan yee benn jigéen a ngi wax ci ma naa ma pourquoi ngeen di xas jigéen ñi fii te yaa Aïcha fiiroon? Ma ne ko yaa dof, yaa Aïcha fiiroon na moo ko wax, mais nee na xeex na ko ba mu deñ. Yow ndax yow yaa ngi koy xeex, yow nga bëgg léegi jikko boobu des nga takkal ko yaa Aïcha. Yow yaa ñeme Yàlla, da ngay takkal yaa Aïcha léegi. Yaa Aïcha fiiroon na mais xeex na ba fiir deñ. Lu tax yow doo xeex ba fiir deñ? Pourquoi? Lan moo tax doo ubbi sa dënn, ubbi sa xel, yaatal ko sa morom ñëw? Pour lan? Lu tax?
Est-ce que yaa ngi xalaat sa rakk yu jigéen yi nekk fii amaguñ jëkkër? Bu jigéen ñëpp defee ni yow, sa rakk yi du ñu sëy. Yow ni nga mel ba ni kenn du ñëw, bu ko jigéen ñëpp melee, sa rakk yi ci kër gi comme mbalit, kenn dootu leen jël, ndax kër gu ñu dugg ñu leen déedéet. Te yow chaque jour nga ñaanal say rakk pour ñu sëy. Waaw, nga bëgg sa moroomu jigéen yi yaatu pour sa rakk dem, yow nga tëju, kenn du ñëw. Loolu jikkoy ceddo la. Jigéen jullit da ko war a xeex mu deñ. Góor gi it na xeex lu mel noonu, moytu xuloo, moytu tongoo. Ñëw na ci riwaayu imam Buxaari ak Muslim, yonent bi nee na wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaas. Nee na ëpp na ci jullit, daganul mu tongu mbokk jullitam lu ëpp 3 fan. Gis naa ñaari jigéen yuy wujje bokk benn kër, bàyyante 10 at ak nangam, kenn du tudd moroomam, kenn ku nekk ne fa nga ne rek di jaay la ngay jaay. Mais li baaxul, li musiba la. Nga gis couple boo xam ne jëkkër ak jabar, kii mën a mer, kee mën a mer, ñu nekk ci kër gi. Rëy baaxul ci ku góor gi, waaye baaxul ci ku jigéen ci. Waaye li ñu yaakaar nag mooy jigéen ji nag dafa bokk ci rôlam mu wàcc, même moom bu yéegee na wàcc, bu góor gi yéegee mu wàcc ko, ndax looloo ko fi indi. Ndax borom bi nee na maa jël jigéen ñi def leen dalukaay, jigéen ñi di dalal góor ñi di leen wàcce. Jigéen bi gën a jonge te gën a baax mooy jigéen joo xam ne bu jëkkëram yéegee mu yéeg fekk ko wàcce ko ba mu wàcc. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci jigéen ñi gën ci jigéen mooy jigéen ji tooñ jëkkëram ñëw ne ko dootuma lekk duma naan fekk baaloo ma. Yonente bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon jigéen ji comporté woo nii du yéeg yenn yéeg yi. Waaye it nag su jigéen ji yéegee, góor gu xam rôlam dëgg xam ni ki yéeg na, moom it na yéeg pour wàcce ko, ndax xam na am na foofu bu fa jaaree mu wàcce ko, am na foo xam ne bu fa jaaree wàcce ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ak yaa Aysa, waaye yaa Aysa wax benn kàddu, yonent bi ne ko xanaa sa seytaane bi daa ñëwaat. Mu ne ko ya kon man damaa amee seytaane. Yonent bi ne ko waaw waaw, ku ne ci nit ñi amee na seytaane. Mu ne ko ak yow? Yonent bi ne ko Yàlla moo dogal sama bos tuub topp ma. Kon nag góor gi it bu soxna si yéegee nag dëgg-dëgg defal say feem ba wàcce ko, waaye mer rek mere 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 ba par force nga wàcc, par force nga wàcc baaxut de. Boo àggee ci par force nga wàcc, jubóo gi dootut neex. Jigéen ji bu àggee ci par force mu wàcc, jigéen ji dootut neex. Am benn góor bu romb gaa yi defar lal triple lit yi ngeen di dégg, fa am lal yoo xam ne dafay yaatu, am loo xam ne lal deux personnes. Paa bi ñëw laaj ko, waa dina ko waaye lal yi lalu lan la? Man ko waaye yi lal de moo xew mooy triple lit. Mu ne ah lal yi de du jubala ñaar ñu xuloo. Ko waaw wax na dëgg, du jubala ñaar ñu xuloo. Mu ne ko ah, mu ne ko yii lal bii moom boo xam ne ku tëdd féete fee, kii féete fii, kenn du jot morom ma, il faut kenn fekki. Doom baleen fi lal yi nga xam ne bu ñu tëddee même bu ñu xuloo léeg-léeg tànk yi jéem a juboo. Waaw, léeg-léeg moom léeg-léeg tànk yi ñooy jéem a sox pour jubale. Waaw, pour jubale. Kon mu ne nañ fi bàyyi lal yooya. Kon loolu mooy àgg foo xamante ne par force nga wàcc, boo fa àggee loo mën a wax du mën a wax. Loolu nag ñàkk fay daal. Kon jullit bu jigéen du àgg foofu, jullit bu góor du àgg foofu. Yéen a ngi ree de, daa mel ni li may wax am na ñu koy dund de. Am na ñu koy dund de, xam ne moom dañuy ñàngal ci biti kii jaay nii laa toll, coow coow coow, xuloo xuloo. Moo tax islam mooy diine bu mën négocier. Nee na buñ demee sax ba tas am sax bu jigéen ji dem quoi, fekk góor gi génnewu ko rek na jigéen ji toog, ndax amaan na juboo mun na am, mun na am de.
Léeg-léeg jigéen ji ne may ma sam baat, man boo may bàyyi góor takk ma léegi. Góor gi ne ko bu ma lay bàyyi takk keneen. Kenn ku nekk jéem dem ba jàgg ne ah ndeke dama doon wax rek. Waaw, bu ma la bàyyi suba ñu may ma jabar. Non, loolu ay wax la rek. Ku lay may jabar suba? Da nga ñëw ci benn paa ñëw tey mu ne la may naa la. Il faut nga dox ay fan ñu xool sa jikko. Kon da ngaa wax waxi ceddo rek. Jigéen jiit waaw man lamb ma boo ma bàyyi keneen takk ma, nooy def? Am suñ benn jigéen boo xamante ni ndeysaan bi mu bëggee tas, ñu wax a wax ba sonn, ndeysaan maag Juuf mu ne mukk, waaw bu ma bàyyee man moroomam takk maam nangam nangam coow. Ñu tàggoo, ñu dem 3 ans, 4 ans, 5 ans, Yàlla dogal ñu dajawaat ak moom. Juuf ne ko ah diw, yow da nga noonu bu ñu la bàyyee suba ñu takk la. Mu ne Oustaz daal yooyu waay daal yooyu. Mu ne ko ah man kat Yàlla damaa déggoon nga ne boo ma bàyyee sa morom takk ma, te boobu ba léegi 6 ans teewoon ngaa yem ci sa benn boobu naxante moo gën. Mu ne ko ah moom kay dëgg la. Ma ne ko léegi lay doog a gis, mais jamono ba mu ci toll boo waxee da lay jaay nii laa toll. Moo tax mag ñi xam xuloo du ñu taaj ñaar di wax. Benn sëñ daara doomam dafa sëy ak doomu nijaayam, xuloo jote kërti kërti, coow li bëri, nit ñi di dem, gaa yi naan paa bi moom lan moo tax du wax, moom day noppi rek. Li nga am na mag ñoo xamante ni régler problème dañ koo xam ba bëriwuñu wax. Paa bi daal woolu doom ji jigéen ji mu ñëw ne ci kër gi, góor gi gedd na dem toog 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 ba benn diire bu xaw a yàgg. Ah góor gi ñëw doxañ ci kër gi, nijaay dama laa seet si woon. Naka waa kër? Alhamdulilah, dama ñëwoon fii rek ma ne naa fa jaar nuyu la. Nijaay ne ko ah loolu de amul benn problème, xaar ma pare sama waqaf bi may def. Góor gaa ngi toog di jàng Quran rek di jàng, waa ji toog, dama laa nuyu si woon. Paa bi ne ko xaar ma. Góor gi di jàng di def waqafam, continuer waqaf bi, continuer ba ñu nodd timis. Mu ne ko nañ dem julli ji. Ñu ànd julli sëlmal def seeni ñaan, tourné ñëw. Bi ñu tourné ñëw, paa bi woo doom ji, sataw mu ne ko néeg bee demal nga defar ko. Satu it daw root cippi cippi lal defar. Paa bàyyi noonu, ñu toog rek, góor gi toog toog rek, ñu reer waxtaan ba ci àgg. Góor gi ne ko demal ci néeg bee defar nañ ko, ngeen tëddi foofu. Waa ji jóg dem, ndaw si ñëw, ñu fanaan ba bët set, julli fajar, paa bi woo leen ñu mën a dékk leen ma ñaanal leen. Ñu dékk mu ñaan ne dem leen ñibbi, ñu ànd ñibbi. Réglé na ko te waxut, parce que bàyyi na ba ñu nammante. Fi mu safa waxee boo ko fa waxee mu defaru, waaye fi mu safeewut ku nekk day tël-tëli. Kon bàyyi na ñoom ñaar ba ku nekk xam fi sa morom yem, jubal leen day yomb. Kon loolu tamit jullit bi na gis ni man su ma joteeg sama morom maa war a def action bi jiitu pour juboo ak moom. Ndax islaam bëggul tongoo, tongoo ak ki ngay liggéeyal, tongoo ak ki nga bokkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalaatin, ne daganul nit tong moroomam lu ëpp 3 jours, 3 fan nga bàyyi ko nit, doo ko romb, doo ko nuyu, wala nga fexe sax ba dootoo ko romb. Xam nga nit dina la mere fexe ba dootu la gis, loolu ci la bokk. Xam nga ni yoon bi boo fi jaaree da nga koy romb, nga jël yoon bële. Yooyu yëpp ci façon jafe-jafe la, ci façon ceddo la. Islam nee na déedéet, boo tongee nit lu ëpp 3 fan, musiba bi ci nekk mooy ku ci dee rek mën na dem safara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa man hajara fawqa salaasin fa maata daxala naar, rawahu Muslim. Nee na ku tongu nit lu ëpp 3 fan dee ci diggante bi safara nga jëm, waliyaasu billah. Kon loolu baaxul de. Kon nañu ànd, nañu juboo, nañu jàppante te Yàlla tax. Beneen bi mooy ànd bi li koy defar, li koy yàq gën a gaaw te mooy rëy. Kon jullit bu góor bu mu rëy, jullit bu jigéen bu mu rëy. Fexeel ñu woowee la ku ñàkk fulla, Nga am fayda lool ca Yàlla moo gën ñu jàppee la ku am fulla nga ñàkk fayda lool fa Yàlla. Loolu dara jaru. Kon sa xarit su problème amee seen diggante, fexeel mu defaru. Loolu du yembar, du dara. Kazalika ñi nga àndal di liggéey, ñi nga àndal ci jëf, ba mu des dogoo boo xam ne diine moo ko indi. Dogoo bu diine indi, su boobaa boroom amu ci choix. Kii dama koo bàyyi ndax du julli. Li tax nga bàyyi ko diine, ndax kee continuer na ci bañ a julli. Kon dogoo boobu dañuy wax ni boobu dara nekku ci, ndax jéem nga jéem jéem sottul nga ba ko. Dogoo boo xamante ni problème mu pas-pas la, dangaa gëm lu mu gëmut, mu gëm loo gëmut, fasut yéene wàcc, yow it fasoo yéene wàcc. Kon su boobaa day jafe, ndax loolu wàllu pas-pas la. Kon mbokk yi, suñu jàngatee bind yi, dañoo war di gaaw di tabax suñu diggante, di defar suñu diggante, ndax ñun ahlu iman lañ, borom gëm-gëm. Borom ngëm nag day moytu, day wàcc. Fexe yi gën a jafe nga di ko tabax, di ko defar. Fexe yi gën a ñaaw nga di ko defar. Te jàpp ni seytaane daf lay xañ tuyaaba. Bul nangu seytaane xañ la ko mukk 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 mukk. Kon jigéen bu mu nekk ci moom na ko dindi, góor bu mu nekk ci moom na ko dindi. Am na jikko boo xamante ni day nekk ci nit, ñun sénégalais yi dañ koy bay bayal, yar ko, continuer ko. Su jigéen fiiree fiiru dof, ñu ne noo daa bëgg rek, ku bëggul du fiir. Non non, loolu waxu seytaane la. Déedéet, nit dina bëgg ba pare te di xeex ak fiir, di ko wàññi ngir di ko, parce que fiir fi mu lay jëme du la def loo mukk lu baax, du la yaakaar loo mukk lu baax, du la foog loo lu baax. Kon xeex ci loo mës a mën. Góor gi it na def lu mel noonu, fexe njaboot gi ñu juboo, ñu nekk benn. Yombul, waaye di ko ñaan Yàlla foo toll, mooy rabbi aslih lii fi zurriyati, Yàlla yéwénalal ma sama njaboot, yéwénalal ma sama njaboot. Bu dee da nga amee ñaari soxna wala ñett, jafe-jafe am seen diggante, fexeel nga dox ci. Soo ci doxee ba mënoo, am na dox boo xam ne wax lay doon, mais am na dox boo xam ne jëf lay doon, jëf lay doon. Fexeel yooyu muy dañ. Ngay wax ak ki rëy, ndax ñaar mën nañoo jote fekk am na ku rëy, ki rëy moo ko def. Te xam nga yow fa ngay jaar ba régler ko ci sa manière mu defaru, loolu it jéem ko nga defar ko. Boo amee ñaari jabar ñoom problème, nga xam fi tooñ bi jóge, nga wax wax ba sonn, ki tooñ bañ ne du bàyyi, islaam may na la, may na la nga tong ko moom soxna si. Nga ko tongoo, tong nag ci ayam nga koy tong, mais du ci ëtt bi, du ci kër gi, du ci waxtaan, mais ci ayam nga tong ko. Bu laajee lan la, nga xamal ko ni wax naa ba sonn kii, mais tong boobu tamit bëgguñ mu dépasser 3 jours. Kon deel wax, soo waxee defarul, amal na am na koo xam ne bu waxee mu defaru, demal ci kooku. Beneen bi nga di ko waar ci Yàlla, ndax loolu lañu islam sant, faiduhunna, na ngeen leen waar. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu dégg ak topp, defal ñu ndimbal lu sax, defal ñu ngëm Yàlla. Ñu bàyyi xel nag fi affaire yi gën a jafee, fa la yaakaar bi gën a rëyee. À partir de tey jëm ci ñaari fan, fa la yëf yi gën a mettee. Li tax fa la gën a mettee, ñu bari ci ñun dañuy fàtte koor gi, léegi kor yi ci lañ nekk. Fàtte koor gi, surtout jigéen ñi, ñoom ñu ngi ci kor yi, ci léttu yéeg, ci nangam yéeg nangam, ba mu xañ leen yiw yii di ñëw te ñu war cee mën a jaamu Yàlla.
Góor ñi it kazalika naka noonu. Mais nag nañu xam ne li gën ci mbir yi mooy la mujj. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm insha Allah wa suba ak jàmm ñu julli sa fawet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.